Maimouna, dafa am foo tegoon sa baaraam laata ngay dem di bëri, dafay ci baax ñu fàttali askan wi. Yaa ngi doon waxtaanee lu jëm ci divorce yi, maanaam sëy yi tas. Nga joxoon bi passé nag kàddu soxna yi nga xam ne jot nañoo dugg ci néegu sëy, borom bi dogal ñu génnaat, jafe-jafe yañ ca am. Ñenn ñi sax dañoo nëbboon seen xar kanam, waaye waxoon nañ loo xam ne dafa jóge woon ci seen xol.
Comme ni nga ko waxee, soxna Faty, ginnaaw bi ma leen nuyee waatee, namoon naa leen.
Nuyoo personnel bi moom nga jox ko wàccuwaayam fi.
Jaa mooy professeur.
Ñëw nuyu Faty maag Modou Fall mu mel new ci plateau bi.
Nga Modou Fall moom rubee rek lay def.
Ba da ngeen a wéetoon. Maa ngi leen nuyu di feddali kóllëre bi. Maa ngi leen di ziar bu wér. Comme ni nga ko waxee Faty, biñ fi mujjee ñu ngi doon wax ci sëyu tas yi, ana lu ko waral. Doon nañ jéem a xool ñi nga xam ne ñoo ko dund, ñoo xam ni dund nañ ak seen borom kër, ñii 20 at, ñii 20 at ak lu teg. Ñu xëy rek daal di tas noonu, ñu dem ba seen borom kër bëggatu leen gis. Ñu wax daal, def ay témoignages yoo xam ni amoon na solo te ñu bëri amoon na luñ ci jëlee itam ngir jàngat.
Certainement dinañ am Image waa laata ñuy jeexal, mais nga ñëwaat tey muy continuité bi nga nekkoon. Jox nag kàddu ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc jëm ci jàppale, protéger, waaye itam encadrer, ñu gën leen a xam ci psychosociologue yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy juristes yi.
Ku ne juriste, xam nga ñoom dañuy dellusiwaat ci li yoon santaane ci wàllu divorce. Bu nga xam ne bëgg ngeen def divorce, ana ban yoon ngeen di aw. Notamment dem nañ seeti waa AGS, ñi nga xam ni ñoo nekk ci boutique de droit bi nekk Pikine. Ñoom it ñu def ci jàngat boo xam ni li ñu nemmeeku daal mooy taux de divorce bi bëri na.
Très bien.
Ana lan moo ko waral? Laaj na itam ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu sociologie. Ñooñu itam def nañ ay gëstu. Looloo waral nag ñu ñëwaat dellusiwaat ci Boobule élément.
élément bi. May maître solaat na robe bi booy boo rek ñu dem xool li plaidoyer bi, dellusiwaat léegi léegi. Jaafara Ba moo ko gunge woon tribunal.
Te di sëy ci anam yu rafet, ñu xëy rekk kenn bëggatul gis sa moroom. Boroom xam-xam bi di gëstu ci wàll wi, bile jàngat la ci def.
Bu njëkkoon, mariage yi daan am, c'était des mariages endogamiques, maanaam dañ doon sëy ci suñuy biir askan. Te boobu da daan fekk waajur yi ñoo doon dem di seetali seen doom, maanaam ñoo doon dem ci sa kër nijaay wala sa kër bàjjan, ñu tànnal la, parce que dañuy tànn en fonction nit ki, jikko bi ñu gis ci moom wala ci yaayam, ñu ñëw takkal la. Donc sëy yi foofu la daan nekk. Ñu dem ba ci digg ba nag, ak évolution beeg changement yi, ñi ci nekk def mariage endogamique mënutul woon continuer, parce que xeet yi dugalante nañu, ñu commencé def ay mariage exogamique, maanaam nit génn na ci xeetam dem beneen xeet takk.
Jamono di dox, tas mel ni lu xew, li ko waral di ay fànn yu bari.
Quelquefois nag li koy causé mën na nekk xëy na xamel bi balaa mariage bi dafa yàggul, donc ñi ci xamante wuñu seen jikko. Mën na nekk tam ay problèmes familiaux, xëy na nga choisir sa jabar indi ko, jubawul ak waa kër ga, xëy na jikko yu bokkul, mala même avant nga koy takk sax xëy na wanoon nañ leen ni d'accord woon ci mariage bi, mais nga insister nga dugg ci.
Boo demee ca boutique de droit ba féete ca Pikine, ci 100 boo jël 60 ya, tas moo leen yëkkati.
Tey booy dugg ci sëy, dañ ne da nga war a mat dugg ci sëy. Sëy, góor ak jigéen ñooy sëy. Ku góor ki 18 at, ku jigéen ki war na am au minimum 16 ans pour dugg ci sëy ci seen loi sénégalaise, ci article 111. Mais aussi ñu ne dafa am da ciy ànd ak coobare, mooy consentement boobu. Mais aussi ñu ne dafa am ay wareef, mooy dañu war a dëkk, mooy dañu war a dimbalante, mooy dañu war a jàppalante, mooy le devoir de secours et d'assistance bi nga xam ne dafa obligatoire ci ñaari way dencante.
Nëbbu dem ba feeñ, muy indi ay jafe-jafe yu tar ci néegu sëy yi.
Li ñaan doxaan dafa neex, donc dañuy nëbb jikko yi, mais bu ñu demee ba ci digg bi nag, ku nekk la nga doon wut sa moroom da nga ko dul gis. Te d'habitude dañuy naan sëy lu ci mën lu luñ ci mënti wax ak mooy intérêt la. Maintenant nag ku nekk day xam ban intérêt ngay wut sa moroom. Te am na ñi nga xam ne bu ñu demee ba ci di biir gis intérêt ba ñu doon wut ci nit ki amuñu ko rek, dañuy préférer dem.
Moo ne de ñaari way dencante yi dañoo am loo xam ni ku ci ne da nga war a sàmmonteeg ak moom, muy ay droit ak ay obligation.
Tey gis nañ koo xam ne dina am obligation toppatoo conjoint wam te du ko def. Am na loo xam ne dañ koy tuddee défaut d'entretien, mooy ñàkk a toppatoo. Am na loo xam ne dañ koy woo ay mauvais traitement. Am na loo xam ne dañ koy wax ay violence, mooy ay métital. Te loolu yëpp gis nañ ne léegi day feeñ ci néegu sëy.
Ak manque de communication bi nga xam ne day feeñ ci ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy dencante.
Mariage nag, yoon dafa ne contrat la. Tey jii seetlu bi mooy violence économique moo ëpp ci liy indi tas yi fii ci suñu réew.
Mu ngi noonu, maître Ndiaye, waxoon naa leen ko tey, plaidoyer bi nag daf ko def ak yenn ci ay naataangoom di ay juriste, Cheikh Tidiane, Chérif, Amina. Je crois que mun nañu dugg ci waxtaan bi gannaaw bi ñu seetaanee dossier bu am solo bi nga xam ne moom la way mën a def.
Man ci répudiation boobu, maanaam bu fekkente ni ku góor ki dafa génne soxna si, soxna soosu fan la mën a jaar ngir am dëgg?
Déjà Chérif, ngir tontu si laaj boobu rek, dañuy wax ni sa borom kër bu la waxee génnal, jël sa bagage nga dem, déjà foofu rek loolu waroo koo def. Bu la ko waxee, lu yoon daf ko dàq, ñu ne la jël sa bagage nga dem rek, nga daal di dem, parce que leneen mën na la ci fekk. Déjà bu ñu la waxee jël sa bagage dem, yow war ngaa dal, nga toog xool ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci, ñu gunge la ci. Bu dee xamoo, nga ngànnaayoo sa certificat de mariage, parce que on ne sait jamais, pour yenn procédures yi dañ la koy laaj. Bëgg nañ nga toog. Boo toogee aussi, yoon may na la tamit nga dem ci juge bi, wax ak moom, wax ko affaire yi nan la demee pour ñu mën la gunge. Am na ñoo xam ne tamit manque d'information bi day am, wala jànguñu, wala amuñu certificat de mariage. Bu ko defee nag, ñoom ñooy dem ci boutique de droit yi, ñu dimbali leen. Bu ñu demee ba ñu xam ne lii mënatuñu dara ci sëy bi, ci lañ leen di defal demande bi, ñu bind ko. Bu ñu paree, jël certificat de mariage bi. Bu ñu paree tamit, extrait xale yi yeeg yooyu yëpp da koy gunge pour gën a yombal procédure bi. Bu ko defee, foofu la ñuy waxee intervention, demande d'intervention bi, ñu def ko fa nga xam ne moo gën a kawe.
Mais may procédure bi naka la?
Ngir procédure bi, doo xëy rek nga demande divorce mu sotti, ndax dinañ ñëw jéem a xool ndax mën nañ ci dara. Bu fekkee tribunal la aussi, dinañ jéem a xool ndax nu ñuy réconcilier. Bu dee boutique de droit yi aussi, boo ñëwee dinañ la jéem a enquête, xool ndax yow violence moo la ci bëgg a génne, ndax dañ lay mettital di la dóor wala lan moo. Dinañ la enquête daal ba nga xam ne sës nañu. Ci boobu nag, bu xewee ci la ñuy jéeg a ko wàcc gunge la. Mais li ñu seetlu daal mooy soxna yi ñu bëri dañu ñàkk xam daal seen àq ak seen yelleef. Ñu bëri seen droit ak seen obligation dañ koo umpale. Ba tax na mën nañ ñëw dem ba ci biir, ñu ne nañ ko nëpp nëppal, wala amoo certificat de mariage, xamoo yoon ba. Loolu moo tax lu ci bëri dañ lay gunge tribunal, nga dem gis juge bi. Li ci gën a am solo nag tamit mooy boo yeggee ci stade boobu, war ngaa ñëw woo huissier. Parce que on ne sait jamais, huissier bi moom war a ñëw def le constat. Nga xam ne yow après bu ëllëg si biiree doo am erreur daal ci biir procédure bi. Bu ko defee dañ la gën a mën a dimbali, nga topp yoon bi. Bu boobaa doone xaw ma woon lii moo tax, lii moo tax. Mais ñu ci bari nag, bu ñu seetloo daal, ñoom ñàkk a xam mooy tax ñuy def yenn erreur yi nga xam ne da leen di topp seen giir gi dund.
Parce que dañ naan góor laa man, ku ma génne ma dem sama yoon, génn sama kër. Te am na góor yoo xam ne aussi dafa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def, dañoo am ay feem, dinañ la bunduxataal, xeetu bunduxataal boo xam ne soo amul tuuti teey rek mën ngaa commettre peut-être benn erreur. Mais aussi may c'est très difficile, c'est compliqué yenn situation yi ci kër. Bon, c'est
Comme niñ ko gisee woon ci élément bi passé, comme kii amuñu élément bi, mais gisoon nañ ñaari situation la woon. Kenn ki dafa sëy ba jëkkër ji bëggatu koo gis, ne ko jël say bagage nga dem. Erreur bi mu def mooy dafa dem ak njabootam. 20 at yoo xam ne sëy na ko, mu xëy problème am, nee na métital nañ ko daal ba mënatul dara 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 supporter kër gi, dañuy tëj waañ bi fu ne ñu tëj ko. Mu dem ba sës, looloo tax mu génn. Keneen ki nag am na chance ndax jot na cee gëstu, am na benn un certain niveau boo xam ne permettre na ko. Bañ ko defee loolu, dafa toog ne du kii, day yéeg a ko wàcc, dem boutique de droit, wax leen nii la ne sama jëkkër daf ma kii, jotoon na ko sax dóor ba mu am mandarga ci kaw lool. Ñu dem topp affaire procédure pour te dire que affaire yi da ciy baax tamit nga gëstu nga wala nga xam ci tuuti, laajte.
Tout à fait, tout à fait. Maré.
Maïmouna, si sa reportage bi léegi bi muy jeex, yaa ngi naan violence économique mooy peut-être li gën a bëri li soxna yi di ne peut-être mooy waral divorce yooyu. Ma bëggoon xam, bu violence économique boobu amee, soxna si ban recours la am pour peut-être bu demee ci yoon mën koo waxe foofu?
Violence économique yi, Aminata, bu amee, yoon dina la may peut-être nga dem topp góor gi ba ñu defal ko li nga ba ñu defal la li nga xam ni mooy contribution aux charges du ménage. Maanaam da ngay ñëw, ñu am yow ku góor ki Am luñ loo xam ne dañ la koy teq nga koy jox ku jigéen gi, parce que peut-être juróon na la ay doom, am na ay charges yoo xam da koy def, dafa am loo xam ne moo la warloo ak moom. Doo ñëw rek nga fuir ses responsabilités. Moom it ni mu amee ay droit, noonu la amee ay devoir ci yow. Looloo tax nag am na loo xam ne dañ ko fi teg, définir ko. Bu ko defee, juge bi moom moo la ciy gunge, ñu nga yéeg ak a wàcc, ñu jàppale la ba nga xam ni yow li nga xam ne moom nga yellool di nga ko am ci boobule tas, nga xam ni kenn du loru.
Dernière question, waaw, Cheikh.
Non, boobu kay je pense que bokkul woon sax ci question yi, mais c'est surtout dañuy gis ay góor ñoo xam ne dañuy nekk ak ab soxna, dem ba feebar dab ko, ci mel ne ay cancer du sein yooyu ak yeneen xeetu cancer yi, ba ñu abandonné ko, dem bàyyi ko. Loolu moom xanaa yoon waru ko seetaan.
Waru ko seetaan, parce que yooyu noonu déjà lu amee rek, jëlal ku la ko constater. Buy toog rek nga ne mënoo ko def wala dara, parce que am na ñoo xam ne dañuy fuir seen responsabilité. Dama Yàlla baal, mais xam nga loolu baaxul. Mais bu demee ba am, yow wutal ku la ko constater, nga xam ne li ci war dinañ la ko jox, parce que boo toogee noonu rek mën na ne ah, man sama yoon nekk ci, wala nekkoon nañ ba muy neex. Am na ñoo xam ne duñ la gunge ci moment yooyu, te c'est très difficile.
Ñoom mariage pour le meilleur lañ ci.
Waaw, pour le meilleur, waaw.
Sur son sort quoi.
Mën ko pire bokk.
Moo tax loolu day laaj yow même boo xamul nga dem. Looloo war a tax, looloo tax a jóg yenn institution yi ak kuréel yi.
Très bien. Dernière question rapidement, Maïmouna, boutique de droit, lan mooy rôle am? Avant ñu dem si
Brossé naa ko léegi nii rek ci réponse bi. Boutique de droit yi, bu ngeen gisee léegi seen lim mi ngi commencé di takku. Boo gisee am na Pikine, Médina, ci biir région yi aussi ñu ngi ko fay gën a seetlu. Boutique de droit yi, li leen tax a jóg mooy information, maanaam ñi nga xam ni xamuñu, ñu xamal leen, orienté leen aussi. Boobu rôle am nañ ko. Ñi nga xam ne xamuñu procédure yi ni muy demee, am nga problème sa néegu sëy, am nga yeneen problème yoo xam ni sa famille la wala yu mel noonu. Bu ko defee da ngay ñëw ci ñoom, ñoom ñoo lay orienté, ñoom ñoo lay wax yoon bi nga xam ne da nga koy topp. Bu fekkee jàngoo, mënoo bind, ñoom ñoo lay bindal demande yi, parce que am na ñoo xam ne ci élément bi yaa ngi koy gis, dañ fa nekk rek pour ñi nga xam ne dañoo ñëw te xamuñu, mënuñoo bind, mënuñu lire, ñu xamal leen, expliquer leen, wax leen situation am nan la demee, lii la la yoon may, yow lii waroo koo def, moytul lii. Bu ko defee ñu lay jox ay rendez-vous, ngay dem ak ñëw ba keroog nga am li ngay bëgg.
Très bien, merci beaucoup Maïmouna. Sànq Cheikh li mu jox wax nag lu jar a gëstu la, muy abandon. Je crois que dénk nañ la ko benn sujet, parce que quand même ça devient de plus en plus nombreux, cas yu mel noonu, ay soxna yoo xam ne quand même c'est bien ñuy partager cette expérience ak askan bi. Feebar ñu abandonné la, moo xam cancer, insuffisance rénale, muy des maladies très coûteuses yoo xam ne daf leen di sonal. Sama beneen laaj bi aussi, xam naa dama la koy yóbbante après ñu gëstu ci maître Ndiaye, muy lu jëm ci communauté des biens. Dama signé communauté des biens, su ma marié waatee, polygamie laa def, communauté des biens est-ce que ànd na suñu takkee ñaari ak sama wujju daf ciy bokk? C'est des questions yoo xam ne gars yi sax ñu ngi koy jàllale ci ay séries yuy daw, mais xam naa ñu buñ la dénkee dossier bi dinañ ci gën a gindiku. Ñaar yooyu ñu bàyyi la nga réfléchir ci.
Affaire bi yaatu na, dinañ ci ñëwaat sax, ndax xam nga boobu ba léegi gis nañ soxna yi, gis nañu borom xam-xam yi ñu ñëw dellu si. Bëgg nañ aussi jox parole bi xale yu góor yi, ñi nga xam ne ñooy ndeyu mbili gi. Bëgg nañ tamit laaj leen ak religieux yi, ñi nga xam ne pour ñëw rejoindre question Diawo bi.
Très bien.
Ñu gën ci xuus, gën a xool ñoom it seen taxawaay ci rôle médiation.
Kon bii dañuy wax suite et pas fin.
Et pas fin.
Très bien, merci beaucoup Maïmouna. Ñu daw léegi ci li ci yéenekaay yi, ànd ci ak Chérif Dia.